Dog. Kon buñ nee gaaw a dog itam, waxuñu ngay dog te waxtu wi jotul. Bàyyil ba waxtu wi jot nga dog, nga xam ne da ngay sax tàndarma rek, gàllaxndiku dem julli ji. Boo ñëwee nag door a def yëfi sekkeen yeeg yëfi jaween yi. Waaye waxuñu ñu nodd nga toog a toog a toog lekk ba suur door a julli ji timis, déedéet, loolu kenn du ko def. Loolu itam nañ ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax. Kon mu doon loo xam ne lu am solo la, mu doon loo xam ne itam joxe ci ndogu moom it am na njariñ lool, am na njariñ lool. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: man fatara saiman kaana lahu mislu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saimi shay'un. Maanaam képp koo xam ne jox na nit ku woor rek ndogu, nee na sunu borom subhanahu wa taala de daf lay fay kem li muy fay ki nga xam ne moo woor. Maanaam képp koo xam ne jox na nit ndogu rek, ki nga jox ndogu bu wooree, suñu borom subhanahu wa taala lam ko fay ca koor ga, yow tamit dala cay fay, fay la sa fay bopp yow tamit, te moom it ak fayam du wàññi ko dara ca la ko suñu borom subhanahu wa taala di fay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa ñëw ci kër Ummu Amara, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fekk fa soxna si. Bi soxna si indee aw ñam daal di ko koy tegal, soxna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah, doo lekk? Mu ne ko: damaa woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah, inna saima de tusalli alayhi almalaikatu iza ukila indahu hatta yafrahu. Mu ne ki nga xam ne dafa woor de ba pare di joxe aw ñam, kooku de malaaka yi dañ koy ñaanal njéggalug Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon joxe aw ñam am na solo lool, mooy di sunu mbokki Baay Faal yi def jël ndogu di yóbbu, am na solo lool. Képp koo xam ne itam mën na ko itam di xool say mbokki jullit nga leen di jox ndogu, moo xam ci jàkka yi, moo xam ci kër yi, moo xam ak noo ko mën a defee rek nga def ko, joxe ndogu moom it am na solo lool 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 lool. Su ko defee ba tey itam ki nga xam ne mooy aju woor ji mu bàyyi xel bu baax a baax itam ne woorkat nekkul ne mooy bàyyi lekk rek ak bàyyi naan, ni ko sëriñ bi waxee: summa siyaamu intabihu lam yanxasir fi adamil akli faqat fi maxtubir. Maanaam kenn tëkkeesu ko rek ci bàyyi lekk ak bàyyi naan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na bariwaana aju woor te amul ca kooram googee dara lu dul ab xiif. Bariwaana aju woor te amul ca kooram googee dara lu dul ab xiif. Loolu nag lépp lu koy waral nit, lépp lu koy jox nit war na ko moytu. Rubba saimin laysa lahu min siyaamihi illa al juu. Loolu itam ku nekk war na koy wattandiku. Loolu nag lépp lu la koy xañ rek war na ngaa fexe ba.